Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Dal leen ak jàmm ci Setsima TV. Wuy di abonné tey like, ñu leen di indi l'information yaataarayal. Ñu dikk ak yéen ca la xew foofee nga xamante ni moo di ca diwaanu Saint-Louis. Saint-Louis la ñuy di seeni ndaw géej ginnaaw loolee nga xamante ne moo di bâtiment ba fa daal di daanoon. Bâtiment ba ba mu daanoon, am na ñett ci ay doomi aadama yoo xam ne dañ ci ñàkkoon seen bakkan. Niki noonee la ñu annoncé waatee yeneen ñaar ñi nga xam ne dañoo mujjee ñàkkat seen bakkan, mu nekk juróomi nit yi nga xam ne daal di nañuy ñàkk seen bakkan gannaaw bâtiment ba ba mu daanoo. Amoon nag ñoom ñeent ñooñu ay blessure lañ daal di am, ca la ñaar ña daal di mujjee génn àdduna, muy lu méttee métti. Mu nga xewee foofee ca diwaanu Ndar Géej, notamment foofee nga xam ne moo di Pikine 15. Mbir yi daal di métti lool, ndax itam ñoom ñu dëkkoon ca kër googu dafa amoon ñooñee nga xam ne ay locataire lañ. Am na ñoo xam ne sax kenn identifié gul woon seen corps boobu, ma tax na dañu doon ñaan sax ñenn ñi nga xam ne seeni mbokk nekk nañu foofee nga xam ne moo di ca Pikine, notamment à Saint-Louis, ngir ñu daal di signaler seeni mbokk ngir ñu xam fu ñu féetee, ndax itam dafa nekk mbir mu méttee métti. Ci noonee la ñuy desandi ci dossier boobee nga xam ne moo di xale bu jigéen boobee nga xam ne moo nekk ci série boobee di Babel, ñu koy woo tuy boobee nga xam ne moo di Jojo. Jojo nekk ku ràññeeku lool ci réseau yi, nekk ab influenceur en même temps. Jojo daal di nañu koy teg loxo gannaaw vidéo ba nga xam ne daal di nañ koy diffuser, vidéo ba nga xam ne daal jàlloon na ci semaine bii ñu génn, nekkoon vidéo ba nga xam ne moom da doon tox loolee nga xamante ni moo di crack, moom la doon utiliser, moom moomee nga xam ne daal moo di Jojo. Niki noonu nag brigade de recherche bu Kër Massar daal dina cay def liggéey bu am solo ba daal di teg loxo kookee nga xam ne moom moo di Jojo. Actuellement mu nga ca loxol yoon. Niki tey moom la kookee nga xam ne moo di Liss ak kookee nga xam ne moo di Njàpp Zo doon taxaw. La waral nag itam moo di moom moomee nga xam ne moo di Liss Ndiago, ba ñu ko jàppee ak léegi nag coow li bari woon na torop. Njàpp Zo la ñu njëkk a jàpp ci ab appartement nekk itam ca la ñu daal di indiqué ka nga xamante ne moo di fournisseur ba, fa la ñu dem daal di fay fekk Liss Ndiago mu daal di toog, muy mbir mu doy waar. Moom Liss itam noonee la ñu ko daal di jàppee. Niki tey nag moom la doon janook ka nga xamante ne moom moo di procureur Saliou Dicko foofee ca tribunal grande instance bu Pikine Guédiawaye. Ba tax na la tukkee ca mbir yooyu mooy moom moomee nga xamante ne moo di Njàpp Zo daal di nañu koy takkal li nga xam ne moo di bracelet électronique, waaye ka nga xamante ne moom moo di Liss Ndiago daal di nañ koy yóbbu mandat de dépôt, muy lu méttee métti. Niki tey la loolu doon xew foofee nga xam ne moo di ca tribunal grande instance bu Pikine Guédiawaye. Méttit ba leen waa kër ak ay jege ñaaleem daal di am ci gisee ni kookee nga xam ne moo di Liss Ndiago yóbbu nañ ko ca mandat de dépôt, jooyoon nañu, xaru nañ. Ñoom ñooñee nga xam ne ay mbokkam lañu, tey daal di nañuy def lépp lu ñu mën ci lu leen naqare. Demoon nañ sax ba tere képp koo xamante ni jege njaale Liss nga daal di jege presse bi ngir daal di wax ak ñoom, muy lu doy waar. Ñu baree bari doon laaj lu ni mel naka la mën a demee, ndax itam lu ni mel itam ba mu xewee ci ki nga xam ne moom moo di Liss Ndiago ak léegi, presse bi tooguñu benn yoon, taxawuñu ngir am lu leen naqare ci ñu daal di koy jàppale ba moom lu ni mel mu daal di cay génn. Moom moomee nga xam ne nag itam moo di ab jege ñaar Liss Ndiago, metti na ba yegg ca lool gannaaw loolee nga xam ne nag moo di mandat de dépôt ba nga xam ne daal di nañu koy def. Moom Liss Ndiago moomee nga xam ne ab lutteur international la, waaye itam nekk ku ràññeeku lool ci réseau yi. Naqar gu rëy daal la ñu ca daal di jàngatee gannaaw ñi nga xam ne ñoo di ay jege ñaaleem ya nga xam ne ñëwoon nañ foofee nga xam ne moo di ca tribunal ba. Moom moomee nga xam ne daal moo di Liss, ñu daal di koy amal la nga xam ne moom moo di mandat de dépôt. Ka nga xam ne nag moom mooy wuyoo ci tur woowee nga xamante ne moom moo di Njàpp Zo daal di nañu koy bàyyi, waaye itam takkal nañ ko loolee nga xam ne moo di bracelet électronique. Moom moomee nga xam ne nag moo di Njàpp, gis nañ ay jege ñaaleem ku ci mel ne Awa, waaye itam ku ci mel ne Amady Badiane daal di teewoon foofee nga xam ne moo di ca tribunal ba. Ñi Sénégalais yu bëree bëri nag ñaqare gën ca gën a am mooy mandat de dépôt bi nga xamante ne moom lañ def kii di Liss Ndiago. Mandat de dépôt itam boo ko déggee mooy nga toog xaar ba ñu daal di lay woo, kenn xamul kañ la ak itam fan la. Moom moomee nga xam ne moo di Liss Ndiago nekk ab jeune boo xam ne dafa nekk ci digg na ndem, lu ni mel daal di koy dab, lu méttee méttee ko daal di dab itam ci ab carrière am. Sénégalais yëpp a ngi ñaan itam, waaye itam da nga xam ne moo di Bou Siteu daal di na yëkkati ay kàddu, yaay itam daal di sensibiliser waale mbër yi ak itam ñi leen jigéen, ñu xam ne li nga xamante ni daal moo daal di xew actuellement njàngat mu yaatu la ci ñoom ñooñee nga xam ne ay mbër lañ, waaye itam dañoo am li nga xam ne moom moo di image, te itam dañ leen di bàyyi xel bu baax a baax, ñu bàyyi waale seen bopp xel, baale waale tamit seen i jege ñaale, ñu xam ne lépp loo xam ne daal dinañu koy def mën naa wëññeeku ci seen kaw. Ba tax na ñi nga xamante ne ñoo di brigade de recherche bu Kër Massar mu ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax, moom moomee nga xam ne moo di Bou Siteu, ndax itam nee na liggéey bu yaatu bi nga xam ne moom la ñuy jagleel tax na loolee nga xam ne moo di violence bu baree bari daal di wàññeeku, rawatina nag ñi nga xamante ne ñoom ñooy agresseurs yi fii ci biir banlieue bi. Loolee nga xam ne moo di match ba doon daw niki démb, nekk match Sénégal bi nga xamante ni Sénégal moo ci doon janoo ak ki nga xamante ni moom moo di France. Après match bi ak léegi nag commentaire yi bari na, coow li daal di bari lool gannaaw défaite ba nga xam ne Sénégal daal dina koy am ci kaw ko kee nga xam ne moo di France, te itam mu nekk défaite boo xam ne daan na leen naqari torop, waaye itam défaite bu yaatu la, ndax itam bii ya nga xam ne moo fa tukkee dafa nekk ay bii yu bari. Sénégal ñu daal di koy door la nga xam ne moo di 3, match bi daal di mujjee ci la nga xam ne moo di 3-1. Sénégalais yu bëree bëri niki suba ak léegi ñu nga ca yamal ay commentaire, waaye.
Waaye itam coow yaa ngay bari trop ci loolee nga xamante ne moo di coach Pape Thiaw ma nga xam ne Sénégalais yi dañu ko daal di joxañ la nga xam ne moo di ab baaraam. Ñu baree bari naqar gu rëy lañ ca daal di àndal gannaaw ba ñu dóoree Sénégal, te itam xaaruñu ko woon benn yoon. Ana lan la ñuy xaar ci joueur yi nga xam ne ay joueur international lañ? Waaye coach boobee nga xam ne moo di Pape Thiaw, la nga xam ne mënees na koo teg ci table ji ba Sénégalais yëpp daal di cay kontaan. Waaye itam ci Coupe du monde bi ñu jëm du ay caaxaan benn yoon. Sénégalais yëpp àndal lu leen naqari ni ki démb ci defet ba nga xamante ni daal di nañ koy am ci suñu diggante ak France. Ñu ndar keppee ko ak làmb ju rëy ji nga xamante ni moo war di taxaw, war a dox ci diggante Bou Siteu ak kookee nga xam ne moo di Ama Dia. Ama Dia di ku ràññeeku lool itam di ki tey gisoon nañ ko foofee nga xam ne moo di ca tribunal ba. Moom Ama Dia mu ngay xam le ni làmbam ji nga xam ne moo war a dox ci digganteem ak Siteu du lu yomb benn yoon, ndax Bou Siteu dafa nekk koo xam ne dafa bari wax, waaye moom Ama Dia dina ko won ni bés bii nga xamante ne moo di làmb ja war a dox ci digganteem ak moom dina bokk ci làmb yi muy gën a préparé, waaye tam dina bokk ci làmb ji nga xam ne moom daf ko yitteel lool. Moom moomee nga xam ne nag moo di Bou Siteu daal dinay takku ba dëgër ngir jàkkaarloo ko ke nga xam ne moo di Ama Dia. Lamb ju rëy lay doon, waaye tam lamb ju bëri ambiance, ndax naar nit ñoo xam ne daal ñaar ñu bëgg ambiance ba noppi tam mën a reetaan loo doomu aadama yi ñoo fas yéene daje, nekk ko ke nga xam ne moo di Ama Dia ak ki nga xam ne moo di Bou Siteu. Ramzy Yango ma nga xam ne ay cëram a ngi ci biti doy na waar ba yegg ca lool. Ci Ramzy Yango ma nga xam ne dafa nekk jëmm ju siiw lool ci TikTok bi, nit ñi di ko bàyyi xel. Ramzy Yango yi ma nga xam ne ay taatam moom lañ daal di publier, ka ko def nag muy ki nga xam ne moo di Rox. Allahu akbar, ñaaw na ba yegg ca lool. Gannaaw kàddu ya nga xamante ni may bi si sax ngay xam le ni nit ki même loo ko noonoo noonoo la nga xam ne moo jëm ci wàllum cëram waroon nga kaa mën a suturaal ba doo ko génne. Moom moomee nga xam ne nag moo di Ramzy Yango, ni ki démb ak tey footul na live yaa ngi koy rëkkal, ku ci nekk di ca yëy yàbbi. Kaa bu danse, kaa bu doy waar la, ndax itam moom moomee nga xam ne moo di Ramzy mu ngay xam le ni da doon génn ak kookee nga xam ne moo di Californie Sall. Kon nag itam yoon la mu daal di am lu ni mel ci moom. Moom Ramzy Yango moomee nga xam ne daal dikk na ci nu mu gën a yaatoo gannaaw live ba nga xam ne daal nañ ko koy rëkkal ba live ba di jeex ak léegi. Sénégalais yëpp a ca daal di jaaxle ginnaaw vidéo ak photo yi nga xam ne fuité na ci xale bu jigéen bi nga xam ne moo di Ramzy Yango. Ñenn ñi nag nee nañ vidéo yi mën naa nekk vidéo yi yàgg, parce que kanamu Ramzy Yango bi ñuy gis guddi ñu toll ak kanam googu am na différence. Mën naa am itam dafa nekkoon xale bi nga xam ne dara maturul woon ci moom, maanaam amul woon la nga xam ne moo di ak yeewu gam am guddi yi ñu toll ba waral vidéo yooyu daal di fuité ba jot ci yenn loxo yi, loxo yi daal di koy publier. Nag looloo gën a naqare Sénégalais yu bare bari. Coow li daal bari na lool ci moom Ramzy Yango ba foo tourné ku ci nekk di ca yëy yàbbi daal ci vidéo am yooyu nga xam ne daal dinay fuité. Borom ñaari tur yaa ngay wéy ci réseau yi. Njaga Sekk ma nga xam ne téléphone am ba ngay wéy di wax, wax na ba wax lu rëy. Moom téléphone Njaga Sekk ba la nga xam ne daal moo di ay message yi nga xam ne ñu ngi ko gis ci ab échange ba mu sekkoon ak kooku. Moom Njaga Sekk nag itam mu xale bu góor baa ngi koy message naan ko tay dangaa gën a tooy. Doy na waar ba yegg ca loolu. Góor yàlla doon wax moroomu góor yàlla am lu ni mel ba tax na Sénégalais yëpp ca daal di dar seen gémmiñ. Téléphone Njaga Sekk bay wéy di wax itam lan la mën a wax ak itam fan la téléphone boobu jëmale Sénégalais. Bokk na ci li Sénégalais yëpp di laaj, ndax coow laa ngay gën a law ci borom ñaari tur yi. Moom Njaga Sekk ma nga xam ne ñu ngi koy toppee ci mbiri góor jigéen. Ministre de la culture bu bees bi nga xam ne moom lañ tabb fii ci réewum Sénégal di wuyoo ci turu Alpha Thiam 500. Alpha Thiam nag nekk ku ràññeeku lool ci réseau yi gannaaw ba muy campagne ca campagne présidentielle moo doon wax ak Alpha Thiam tout à 500 francs, tax na Sénégalais yëpp daal di koy bàyyi xel. Alpha nekk fi ministre bi nga xam ni moo yor wàllum culture, njëkk na def ab jéego wutali ka nga xamante ni moom moo di Youssou Madjiguène Ndour ca foofee nga xamante ni moo di ca këram, rendre visite Youssou Madjiguène Ndour ba noppi itam am ak moom ay échange. Moom moomee nga xam ne nag moo di Alpha daal dinay dem seetiwaat kookee nga xam ne moo di Wally Ballago Seck. Demoon na nembeeku ko, toog ak moom, waxtaan ak moom, mu nekk li nga xam ne Sénégalais yëpp a ngi koy rafetlu. Moom moomee nga xam ne moo di Alpha Thiam, mel na ni guddi ñu toll mu ngay wéyal la nga xam ne moo di wàllum culture, dem gis ña nga xam ne ñoo ŋànk lu ni mel, te itam am ca ay bras yu gudd a gudd moo ca mel ni Wally Seck, waaye itam dem seeti ku ci mel ni Youssou Madjiguène Ndour dina ko jëmmal lool, ndax itam Youssou Ndour mësoon na fee nekk ministre fii ci réewum Sénégal, rawatina loolee nga xam ne moo di wàllum culture. Moom moomee nga xam ne daal moo di Alpha Thiam mu ngay wéyal activité yooyu di ko dox, waaye itam di def ab tukkim nemmeeku demoon foofee nga xam ne moo di ca kër Wally Ballago Seck. Noonee lañ ko gisee en image, ñoom ñaar ñu toog bay waxtaan. Coow li mooy Marie Louise Diaw mi nga xam ne dañ ne woon moom ak ki nga xam ne moo di Pape Aliou Cissé daal dinañuy divorcé. Déedéet, Marie Louise Diaw ak kookee nga xam ne moom moo di Pape Abou Cissé daal dinañu leen di gis ca live ba nga xam ne moom Marie Louise daal dina koy rëkkoon ngir daal di def la nga xam ne moo di mbirum jaayam. Moom Pape Abou Cissé daal di fay dugg ba commandé itam boole ci ak waxtaan wu neex. Marie Louise naan ko yow yaay série indo bi. Day na waa daal noonee lañ ko mën a tuddee ci diggante bi nga xam ne Sénégalais yëpp a ko gisandoo, ñoo ko déggandoo. Ñu baree bari foogoon ni diggante boobu jeex na, waaye itam na Sénégalais yëpp jàppaat ni ñoom ñaar ñu nga seen ab sëy te lépp a ngay dox. Itam moom Pape Abou Cissé ngay wéy ak kookee nga xam ne moom moo di Marie Louise Diaw. El Hadji Ousseynou Diouf ma def ay révélation. El Hadji Diouf mu ngay xamle ci Coupe d'Afrique bi nga xamante ni moom la Sénégal daal di jël, ndax itam ci bés boobu gis nañ moom El Hadji Ousseynou Diouf gannaaw ba loolee nga xam ne moo di boobule match ba ko Sénégalais yëpp bëggoon a jeexal gannaaw ña nekkoon ca boobule terrain. Moom El Hadji Ousseynou Diouf daal di taxaw woo ki nga xam ne moo di Sadio Mané. Bi Sadio Mané di yëg si, fekk ko mu nekk ci téléphone. Tey itam El Hadji Diouf daal dina indi ay révélation, xam le ni kam doon waxal ci téléphone boobu du kenn ku dul ki nga xam ne moo fi nekkoon président de la République, di ki nga xam ne moom moo di Macky Sall. Macky Sall daal la doon waxal ci téléphone ba, ba Macky Sall xamal ko ni ko dañoo war a duggaat sur le terrain daal di football, ndax itam waruñu dagg benn yoon boobu le match, ndax match boobu dafa bokk ci li nga xam ne ndam rek lañ ca war a jëree. Moom moomee nga xam moo di El Hadji Diouf daal dina cay dikk ci ni mu gën a yaatoo, te itam am ca ay leeral di xam le ni daal loolee nga xamante ni moo jëm ci boobule Coupe d'Afrique, kooku ko wowoon mooy président de la République bi fi nekkoon di Macky Sall, daal di koy xamal ni ko match bi waruñu ko ñàkk benn yoon. Ba tax na moom moomee nga xamante ni moo di El Hadji Diouf ca la waxee joueur yi na ñëpp duggaat ci terrain bi, wax ko Sadio Mané ñu daw duggaat ba daal di jël bi le coupe. Combat bu rëy bi doon dox ci diggante ki nga xamante ni moo di Lac de Guiers numéro 2.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.